Bi nga xamanteeg Doro Gueye, nga ëlbatiku saagawaat Sonko ngir njabooti Macky Sall ñu ngi lay dundal. Noonu rek nga mës di demee, noonu rek nga mës di demee. Aziz Ndiaye nga fi saaga woon ci gàmmoom gi, Ilimaan Lam woo la, boole la ak Aziz Ndiaye, mu may la xaalis, nga ëlbatiku di ko tagg. Léegi yaay défenderu Aziz Ndiaye. Malick Naar bi la mujj a dundal, ngay dundal sa jabar yi, moom nga mujjee taf yaayam saaga ko. Kon yow mercenaire nga boo xam ne ci awra yaayi jàmbur yi ngay amee. Te lii ma la wax du fen, du sos. Nit ñi ñoo ko seetaan, ñoo ko gis. Su doon lu ma wax la kenn xamu ko, damay fen. Te billaahi wallaahi tallaahi, nii nga juddoo. Sa mag nga joteel mu wax ko nit, nit ki wax ma ko. Te soo tuddutoon suma yaay, du ma tudd sa yaay. Soo tuddutoon suma baay, du ma tudd sa baay, ndax sa yaay defut ma dara, dafa génn àddina, ñaanal ko rek moo ma war. Sa baay defut ma dara, dafa génn àdduna, ñaanal ko rek moo ma war. Mais soo amut yar, toog sa life saaga suma ndey ak suma baay, ma delloo la man fact. Man saagawuma la de, dama la rappeler sa juddu rek. Waaye wallaay saagawuma la, dama la rappeler juste li waral sa baay génn àddina. Mooy rakkam moo tëddee Penda Sall. Coow loolu ak naqar boobu moo rey sa baay. Bi nga juddoo nag, amuñ ko la tudd, ñu tuddee la sa baay. Moo waral Kalidou Baaba Li say papier moo ci ne. Baaba Li bi lu mu ca wuti? Soo dee doom ju respecté sa ndey, Kaliphone, sa yaay génn àddina, di nga toog di ko ñaanal te bàyyi yaayi jàmbur yi. Waaye balaa sa xol bi di mën a sedd rek, nga toog ci live di tudd awra yaayi jàmbur. Xanaa mënoo wax? Xanaa yow mënoo defante? Waaye balaa ngay mën a kontaan yow Kaliphone, sa xol bi di sedd, nga dem saaga ndey jàmbur. Waxi internet, nit ku am fulaak fayda, xam sa bopp, yaay du ci bokk. Maam Bousso deful la dara, dem ci sa rek nga saaga ndeyam, ne lelli sili bi yaayam. Ku la deful dara, yow amoo loo maye, mayewoo fleur. Bousso oowut la, soxlawuñ la, amuloo Sénégal njëriñ, nga saaga ko ndey te deful la dara. Li ma lay wax man du loo mën a weddi. Kon li ma bëgg mu leer mooy képp ku nekk sa life mën nga wax ak sa nit ba pare, te wallaahi doo saaga yaayi kenn, parce que yaayi kenn defu la dara, yaayi kenn defut la dara. Góor dëgg, sooy wax ak nit, ci moom ngay wax. Yow xam nga ma, rencontré nga ma, jëflante nga ak man, gis nga ma, waxal, waxal ci man. Lu tax man kenn mësta seede man ma wax ak yow tudd sa yaay? Parce que dama am yaay ju dee, ma xam lan mooy yaay ju dee. Mu leer ma ne Penda Sall jur nañu ma mag te deful ma dara. Waa lan moo tax ma jotee Kaliphone war a tudd Penda Sall? C'est pas normal. Moo tax musuma ko def. Sa baay musut maa def dara. Man yow laa joteel, yaa doon ñëw suma kër di katt ci caga ji. Waa léegi lan moo tax ma war a jotee yow, ma tëb la yow dem si sa papa? Loolu rafetul, sa papa defuma dara. Waa léegi nag li nga tudd sumay waajur te wax ci dëgg nag, man suma baay ma jur, suma rak, suma yaay ma jur. Moo tax ma rappelé la yow sa juddu. Te laajteel ñi fekkee histoire bi, dina la ne neexut ba neexut, waaye Cheikh Ahmed Cissé lii mu wax dëgg la.
Cheikh bi, maa lay ñaan nañ arrêté waxtaan bi, maa la ko ñaan.
Non, non, xaaral rek, may ma tuuti.
Non, nañ arrêté, nañ arrêté, cheikh bi, cheikh bi, cheikh bi, cheikh bi.
Non, may naa la loolu, may naa la loolu, may ma ma continuer, may naa la loolu.
Non, li ma bëgg, non, cheikh bi, cheikh bi, maa la ko ñaan.
Waaye wax naa la, waaw, wax naa la, may naa la ko, mais ma continuer. Li ma bëgg mooy soo amee looy wax ak man, wax ko ak man, te loolooy dëgg. Mais ay waajur bokkuñ ci waxtaanu internet. Ku fonk sa ndey doo ko def, ku fonk sa baay doo ko def. Man Cheikh Ahmed Cissé.
Képp ku ma mus a xulool ci internet, yaay tudd suma yaay, ma tudd sa yaay. Yaay tudd suma baay, ma tudd sa baay, mais soo ko tuddut, man duma ko tudd. Parce que xam naa li ma war a wax, am naa lu ma war a wax, te yaay yi bokkuñ ci, papa yi bokkuñ ci. Waay jur du fo.
Dëgg la.
Waay jur nekkut fo ba soo meree rek tibbu yaayi jàmbur, damay sulli bàmmeel, damay nangam de, loolu du fo, loolu du caaxaan. Dañu war a respecter waay jur yi. Yow Kaliphone, sa yaay def lu ne weng, sa baay mer ba dee, nit ñi suturaal la noppi. Yow saa yoo xëy saaga ndey nit ñi. Yow koo saaga ci internet mu métti ko, dafa xamul sa judd. Lii nag c'est juste un rappel pour nga xam yow nan nga juddoo. Te ma wax dara, àdduna bi yëpp déglu ma. Amul benn doom ju fonk ndeyam ak baayam. Amul benn doom laa wax bu fonk ndeyam ak baayam mer rek saaga ndey. Non, loolu du fonkaange. Nit boo meree fajal la la mer, waaye cottu ndey bokku ci, kooyi baay bokku ci. Leneen la ca des, maa ngi la wax juróomi mbir yoo mënta indi preuve. Benn bu ci njëkk, yow Kaliphone, yaa wóolu benn kilifa, wax ko ne ko sa jabar daf lay ñaan baat, nga ñëw Sénégal pour politique, si campagne moo la fi indi. Thierno Ndomba moo la indi Sénégal. Sa passeport diplomate Macky Sall yëgu ko. Sa ginnaaw sa jabar ëmb, Camerounien moo ko ëmbal. Yow nga nangu pour yow nga mën a am kayit, waaye xam nga ne juróo ko. Moo tax politiquement nga jël doom ji tuddee ko Doro Gueye. Te Doro ma ngi ko tuddee keroog bi ñaari jabaram amee problème, taal nga live, suturaaloo ko. Moo tax ma wax la ne yow amoo sutura sa bopp, génnal extrait sa doom fu sa tourné. Dama la ne dangaa feebar, danga am feebar buy wàlle. Loolu laa la def, feebar buy wàlle laa la wax. Nga dem def test ne maa ngi ni dara jotuma. Defal ADN ak sa doom, bu dee yaa ko jur, man ma bàyyi. Man duma la fenal de. Ba pare pour ñu rapatrier la yow, lu yomb la. Fonds Covid bii ñuy jàppee nit ñi, wallahi tallaahi lekk nga ci. Yaa ngi dem ci banque ba jël ko, moom nga demee France ba tey fayoo Sénégal. Kon yow sénégalais bu nekk yaa ngi ko ameel bor. Thérèse Faye ministre moo la yebal nga dem nga signé ñu jox la ko, parce que doo nandite. Te yow xamaloon naa la ne man bañ naa 50 millions, parce que man duma jël xaalis bu ñuy signé. Man rentable lay jëlee, nga noppi ma noppi, mais bu ci signé bokkee bokkuma. Yow nga dem jëli 5 millions. Kon yow yaa ngi ameel néew ju doole yi nekk Sénégal 5 millions, fayal askanu Sénégal. Te lii ma la wax doo ko weddi. Te ñëw nga suma live, man nampal ko Fuuta Tampi, mu wax la ko nga nangu ko. Yow lépp lu ma la wax, xam nga Kali, dama la xam ba lépp lu ma la wax vidéo yi maa ngi ko yore. Parce que yow mbaam nga, nit dalay cuq rek nga tàkk. Te doo mus a génn waat. Xam nga ñaar laa la wax. Benn mooy sa doom juróo ko. Ñaareel ba, sa baay jiñ la bàyyi la juru la. Ñetteel ba, yaa ngi jël xaalisu Sénégal. Yaa ngi jël xaalisu Sénégal lekk dem. Kon yow bi ñu doon tuumaal Alioune Sall na fay, yow da nga war a fay Sénégal. Beneen ba ca tegu, yow bi la Mohamed songee, man su ma la dimbaliwutoon mu téegal sa ndey, moo la mën aller retour, moom du wax. Danga koo ragal tiit ba bëgg a dee. Maa la tegal stratégie booy demee. Ma ne la Mohamed amut buzz, nit ñi bëgguñ ko, Rox leen bëgg topp ko, fexeel ba bu ci boole Rox ak njabootam. Bu ñooñu noppee rek nga téegal ko, ndax mënta wax te xol bi dafa gaaw. Maa la décrire personnage Mohamed. Ngemb la nekk sa ginnaaw, foo war a daanoo ma jubbante la. Mais foo yàqee wax ji, wax ba pare ne maa gagné bureau de vote. Yaak Mohamed nekkutoon mbiru bureau de vote, mbiru weer ko la, nit ñi xam mooy kan moytu ko, mais du bureau de vote. Bureau de vote imagination la. Man gagné ma benn bureau de vote, bugguma gagné benn. Mais xam nga lu gën a garaaw, ku ñëw sa kër yow Moo ma wan nu sa kër mel. Ma wax la ko. Ma ne la benn photo yi ci nekk ak frigo ak lal, nga dof ba dee ne frigo bi yaa ko jënd. Kon dëggal nga ne frigo mu ngi fa. Nga ne su ma amee télé bu ndaw la, maa moom suma télé, kon dëggal nga ne télé baa ngi fa. Mais waneel sa kër, sa balcon bi ñaari tànk xajuñ ci. Waneel sa kër. Da nga daw. Waneel kër gi, yow yaay Kali preuve, rien que la vérité. Man pour dulloo ma kay yomb na. Da ngay taal sa live ne Cheikh Ahmed Cissé yaa wax lii, da ngay fen, suma kër a ngi nii, parce que yow da ngay wane ba wane lal booy kattee sa jabar. Su fekkoon benn Tons bu dul wane boppam wala benn Adamo bu dul wane boppam, mais yow sa jëmmi bopp da ngay wane sa biir kër, wane sa kaw lal. Mais lan moo tax mënoo indi preuve ci sa kër gi nekk France? Parce que li ma la wax mooy dëgg, te jamais nga indi preuve. Ba pare ma wax la leneen. Kaliphone, doo ko waat, doo ko weddi. Billaahi wallaahi tallaahi, yónnee nga ci sëriñ dëddale Amina Poté ak Malick Naar. Billaahi laa wax nag, ma teg ci wallaahi, teg ci tallaahi, doo ko waat parce que da nga mer. Fan yi nag li la naqari ñaar rek la: Buso mi nga faralul, Sénégalais yi jàppale ko, ak Malick Naar mu ñëw ba France nekk ak jabaram te faalewut la. Moo tax ngay wër coow, da ngay wër coow rek. Soo saagaa kii, saaga kële, xas kii, xas kële. Fuuta Njaay Tampi bu doon jaay géej ak Mohamed mu ko wax lu sa yoon. Moo tax nga jógee foofu teg sa dil ci benn waay ak audio ngir tuumaal ma ko man, parce que man maay borom baatin. Nga ñëw ne maa kortu am maa kortu Amina Poté, mais sa dil bi setul. Tu sais pourquoi setul? Nga ne waa ji dafa, man maa ko yónni, ñu dugg ci oto moom ak chauffeur bi pour dem Casamance ci sëriñ. Déglu bu baax li nga wax. Waa ji mu ne mu laaj chauffeur bi numéro am, chauffeur bi moo laaj waa ji numéro am, foofu la jëlee suma numéro man. Mais fa la jëlee numéro Kaliphone. Man nan laay yónnee nit, chauffeur bi xam ne maa yónni kooku ba dugg ci téléphone yi kooku ba jël numéro Kaliphone Sall ba wax la ko? Loolu mënul nekk. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a may topp, may leen ma Kaliphone Sall, saa yu taalee su fayee dinaa taal. Jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk di ma wax man te waxuma leen, dinaa régler seen problème à ma manière et à ma façon. Kon wax ji gudd na, gàtt na, la ma waxoon Kali démb weddiwut ci dara, yépp la dëggal. Te su fekkoon ne Tons dina doon déglu ma indi yépp, waaye Tons moom nu ko Yàlla bindee la mel. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a may topp, jot naa seeni message, mais dama bëgg ngeen xam ne man ak Tons ay gaañ leen, du ñu réer.
Dëgg la.
Te dañuy waxtaan.
Te dëgg la.
Mais dafa am nu internet di demee. Internet na muy demee noonu rek laay doxalee.
Dëgg la.
Mais Tons mii, en temps normal, wallahi tallahi du ma wax mu saaga ma.
Dëgg la.
Mais internet amul kilifa, amul mbokk, amul dara. Internet la.
Dëgg la, dañuy waxante dëgg.
Dafa am nu muy demee. Loolu nag soo leen ko comprendre, bugg a mere Tons, man ngeen war a mere, ndax maa ko defloo Tons, maa ko waxloo Tons. Moom saagawut ma, man maa bëgg mu demee noonu, parce que moom mi ma jàkkaarloog su ma saagawut, di ngeen dem beneen live dégg ñu saaga ma.
Dëgg la.
Donc internet noonu lay demee. Mais man du ma nekk nitu intérêt, xam suma soxla, dem fuñ may saaga.
Dëgg la.
Du ma ko def. Mais dafa am ñoo xam ne tey Tons la ñuy bëgg, bëgguñ maa seetaan man. Am ñoo xam ne Kali moo leen fi indi, bëgguñ maa seetaan. Li Tons di wax mooy tax ñu tapote, li Tons di wax moo tax ñuy kontaan. Donc internet virtuel la, du réalité. Noonu nga cee nekkee ba passer sa message.
Mais message
Parce que tamit, parce que nag sa digganteeg Kaliphone, man je suis pas pour sa digganteeg Kaliphone, du yow laa faral. Sa digganteeg Kaliphone sama yoon nekku ci.
Loolu dëgg la. Non, man bugguma sax ku ma faral.
Il faut mu leer. Sa digganteeg Kaliphone sama yoon nekku ci. Ja, yow sama nit nga, dama la bëgg sa bopp, mais nag du ma dal ci kaw Kaliphone ndax yow.
Bugguma loolu sax.
Waaw, man du ma dal ci kaw Kaliphone ndax yow. Da Kaliphone waxuma defuma, waxuma defuma. Kaliphone bu ma waxoon sax du ma ko lijjanti, waxutaa waxatuma laa ba ma waxul. Mais man cagga ji jaaykatu data gi nekk sa ginnaaw di la yàpp laa dul d'accord. Dañu lay respecté wala ma doxaan sa ndey. Léegi nag yow li nga fi waxal Kaliphone yépp, j'espère que Kaliphone ngi lay dégg, parce que li nga fi wax ñaaw na. Li nga ko waxal ñaaw na. Li nga waxal Kaliphone ñaaw na, rëy na. Sama yoon nekku si nag nu mu juddoo, ki kiiw ak fu mu juddoo. Man bu ma kenn duulal, moom moo wax juddu Kaliphone. Man xaw ma juddu Kaliphone. Kaliphone nu mu juddoo man xaw ma ko. Xaw ma baayam, xaw ma yaayam, xaw ma askanam. Man Kaliphone xamaluma ko dara dara dara. Xam naa fu mu dëkk, gis naa jabaram, xam naa lu muy dund. Man jabaram xam naa ko, moom xam naa viam, mais sama yoon nekku ci. Man li ma leen mën a wax ci Kaliphone mooy jabar ji handicapé la. Lu muy dundee RSA lay dundee, loolu xam naa ko parce que gis naa ko, xam naa fi mu dëkk. Man xam naa jabaram. Amoon na AAH, lu ñuy wax AAH, mais AAH bi da ko perte parce que dafa marié. Kaliphone moom moo tax mu perte AAH am, mais amoon na AAH. Boo gisee mu jóge ci AAH dugg ci RSA, c'est parce que boo defee AAH da ngay éliminé wu, parce que ki ngay dundal mooy déclencher AAH bi. Mais Kaliphone da koo tegal xaalis bu ëpp AAH ba, mooy yi muy def nii. Mais sama yoon nekku ci Kaliphone, bu ma kenn duulal. Xaw ma vi ki viwu Kaliphone, mais lu ma xam mooy jabaru Kaliphone xam naa ko. Handicapé la, handicapé la, problème mu hanche la am. Buy dox day kii mel ni camion boo xam ne ba kii bi, camion bu kii bi bëtt la, pneu yi bëtt. Buy dox day xaw virgule parce que handicapé la. AAH la daan jël comme handicapé, mais bu mu duggee ci mariage bi nag la ñu ni ko mënatoo xont AAH bi, duñ la ko jox ngay compte yaafus donc débrouillez-vous. Donc léegi RSA la. Loolu xam naa lépp yooyu, mais sama yoon nekku ci de. Bu ma kenn duulal, man waxuma dara. Yow yaa wax juddoom, yaa wax juddoom.
Ba pare ma bàyyiloo leen xel dara. Su leen waxee ne neen respecté handicapé, moom Kaliphone bugg cee langaamu foofu baaxul. Xam nga lu tax? Munoo toog sa life nga ne da ngay advocate pour les handicapés, ba pare nga xas les victimes de viol. Sa jabar den ne handicapé la, nga ne neen respecté handicapé, ci même life nga toog nga xas victime de viol. Yow yaay kan ak looy advocate? Yow yaay kan ak lan ngay advocate? Dama bëgg fi may daanalee mu guddi mooy munoo nekk Sénégal wane sa néeg jabar ba wane lalu sa jabar bi nekk Sénégal, nga ñëw France ñu ne la sa néeg baaxut, pukus la, nga ne duma wane suma néeg. Xanaa kon jabaram jëlee la gën a respecté ci kii, parce que kële mooy xeeñ, moo nekk Sénégal, kii moo nekk France, moo koy dimbale mu am papier, mooy tax mu toog. Ana logique bi?
Ah mais
Neen seet ana logique foofu. Moom Kaliphone wane na lalam bi muy kattee jabaram Sénégal. Moo ko wane. Waaw, mooy ki wax ne day xesaw, waaw, ba du koy génnee suñuy dem boîte. Wane na lalu kooku. Ma am information ne fi mu dëkk nii baaxut, waneel, mu ne moom du wane. Léegi jabar ji nekk France fu ñu mënta wane këram.